Waa ji nee ne: "Salut, comment draguer une fille qui ne te connaît pas, mais vous êtes dans la même école ou dans le même quartier?" Maanaam mu ngi laajte nan lay doxaanee ku jigéen koo xamante ne ñoom ñaar ñoo bokk école wala ñu bokk fi ñu dëkk.
Bon, mu nekk école bi, mu nekk quartier bi, yëpp yëpp yëpp, munoo ñëw noonu rek jàkkaarloo ak femme bi ne ko dama laa nopp. Ça moom saa ay. Mais en fait, li nga war a def, première étape mooy loon jël seen numéro. Maintenant nag, ñaari cas yi ma xaw a différent, ba am bàyyi ko ci tegal leen bu école bi.
Si, waaw. Bon, bu école bi par exemple, tout comme bu quartier bi, ah, comme yéen a yam secteur bi ngeen ne, ñii la xam yow ñoo ko xam moom, mën na rus yéene bu fekkee da ngeen taxaw nii di wax wax bu xaw a gudd. Moo tax lii di gën mooy nga récupérer numéro, après ngeen gaam si ginnaaw. Léegi bu fekkee école la par exemple, lu simple loo mën a def mooy nga ñëw nuyu ko, nga nuyu ko, mu fay la, nga ne ko: "Dama la yàgg gis si école bi, bëgg naa maax yow ñu xamante, mais peut-être fii duñ am temps wu def ko wala du am sutura ak ñi ñuy xool ñëpp. Donc da nga may jox sa numéro, bu ma ñibbee mën naa la def si point." Après, c'est pas compliqué, nga takk sa fit wax ko, mu jox la, nga dem. Comme am na ñeneen si école bi ñu yor numéro am, c'est pas bizarre pour que yow tamit nga yor numéro, mais comme xàmmee na la, jarul mu lay ragal wala lu demee noonu.
Waaw, exactement. Te foofu sax genre yow du ñàkk nga am koo xam koo xamante ne xam na ko ku ko jege. Donc mun nga sax jaaree ci kooku. Bu pas nag ay jox ma numéro kii, mais non, non, mais day taxaw moom ci cour école bi wala affaire yooyu noonu, woo la nga ñëw, mu présenté la ko: "Alors diw, kii sama xarit la, diw, kii sama xarit la." Après nga kaañ ko ne ko: "Mais soxna si, man yàgg naa la gis sax, mais mosuma xam ne yow da ngay wax wala affaire yooyu noonu." Nga tooñ ko, automatiquement di ngeen mën a sympathiser, di nga xam turam, mu xam sa tur. Après nga jël numéro am, après nga gérer quoi. Et quartier bi tamit même chose la, soit da nga koy croiser si mbedd bi tout le temps wala boutique ba. Maintenant da ngay xaar benn moment boo xamante ne c'est l'occasion mu génn, y a pas de monde autour, nga dem wax moom directement, ñëw ne: "Soxna si, est-ce que mën naa wax yow 2 minutes?" Mu taxaw. Genre le truc, c'est que waroo ñëw de façon brusque wala mu xam nga tiit wala affaire, juste da ngay agir complètement différent, nga cool quoi, nga mu xam ne carrément kii moo bëgg a wax man si njëkk. Boo waxee ak moom poliment: "En fait, yàgg naa gis la ci koñ bi, affaire yooyu noonu, du coup sa numéro laa soxla pour gën a xamante ak yow, est-ce que c'est possible ñu échanger?" Nga déglu ko, soit danaa la waaw, ok, baax na, soit bu ñu te su la waxee déet sax, nga ne ko: "Ok, amul problème, bàyyi maa ngi jël sa temps, demal. La prochaine fois sax bu la gisaatee, mun na ñëw carrément ne la am, jël sa numéro." Yow juste amal fit dem jël numéro, parce que ñu ñoom ñu ngi leen di xool nii rek naan ñoom non, en fait ñii dañoo am caractère, mais ñoo ngi xaar koo xam te ne day ñëw am fit wax leen ni seen numéro laa soxla. Après les naa ko nag, parce que mënoo ñëw toog tak ko tak rek di leen ko tegal quoi.
Waaw, c'est exactement ça. Après boo jëlee numéro am, am na yoon ah waxtaan ak moom, xamante ko lan la bëgg, lan lay bañ, avant ngay dugg si wax relation. Doo ñëw rek ne ko pëgg. Mais bon, loolu def nañ ci ay yeneen vidéo, mën nga xool si chaîne bi, di nga fa gis yeneen vidéo yoo xamante ne mu ngi si wax. Takkal sa fit rek nga jëli ba.
Exactement. Mun naa leen jamal benn exemple la boo xam ne si groupe bi la jaar, mooy suñu copain. Waaye moom booy bi mu bëggoon jël, en fait da daan ànd ak tout le temps ak groupe xale yu jigéen. Xam nga loolu nekkoon problème nag, mais xoolal, ñu ñëw wax ko deux trois trucs si communauté bi, mu def dafa ñëw gis leen ñu taxaw, mu ne salaamaaleykum, xam nga gars yi ne ko bàyyi ko salaam, mu ne: "Mais yéen rafet ngeen de." Gars yi reetaan ko mbaa do affaire yi. Après mu ne: "Est-ce que doole ma aar seen copine bi, dama ko soxla 2 minutes." Di gars yëpp ne ko: "Demal, demal." Xam nga rek yiw yiw, mu ànd ak copine taxaw nii ne ko: "Moo en fait yàgg naa la gis ngay ànd ak ñoom, mais yow laa si ràññee, sa numéro laa soxla," affaire yooyu noonu. Après jël ma jox ko numéro am, ñoom ñaar normal yi, donc fit la rek ah.
Si, non, yaa ngi wax lu rëy nii genre situation yi sax.
Mun ngeen ko def.
Si copine yi ñoo lay aider, affaire yi gën a yomb ni ñoom ñoo koy pousser lii pour mu jox la numéro. Donc noonu la demee. Kii moom nee na dafa am benn xale bu jigéen, dama ko daan doxaan, mu ne ma amul si man ay sentiment. Mat na un an léegi, dafa mel ni daa commencé am si man ay sentiment, ndax si ay déception rek lay wax, te day bëgg di waxtaan ak man, di ma tooñ. Jàpp ne dafa am si man ay sent bon, ma jàpp ne dafa am si man ay sentiment, rus ma ko wax. Parfois daf ma naan wutil gel. Léegi dama bëgg su ma waxaatee lu mel noonu, ma ne que yow laa bëgg ba xam. Bon, léegi liñ lay ñu ko wax mooy li mu ñëw di waxtaan ak yow, nga toog message ko sax, moom mu lay message dégguma la wala affaire yu demee noonu, ça veut pas forcément dire que dafa bëgg a nekk relation ak yow. Jigéen waxtaan nii attention rek daka neex, donc mën na signifier loolu, mais c'est pas forcément loolu lay signifier. Donc il faut faire très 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 attention, bul gis loolu rek jàpp ne ay ci baax na, dama war a plonger waat si biir.
Exactement, parce que gis nga souvent ñoom ah mën nañ ñëw di waxtaan ak yow naturellement chaque jour, di la owee sax ay bébé, di la woo téléphone, tu vois. Parfois sax ñu woo la nga doon communiquer, ñu ne la kan nga doon communiquer, def semblant que dañuy jaloux. Après yow nga foog ne booy bi da la bëgg, nga dem doxaan ko, mu ne la: "Non, non, je suis désolé." Après tu te poses des questions, mais attends, du noonu de. Ñoom juste loolu da leen nekk. Maintenant yow yaa ngi koy wax si biir wax, mais nga da nga jàpp que ne dafa am ay sentiments ci yow. En plus wax nga lu important, nee nga la ci ay déception kese lay wax. Donc tu vois que instant bi elle est pas en état di nekk ci ay relation, parce que mu ngi dund ci ay déception. Moment boobu noonu, stade bi muy nekk ay déception, relation bu mu dugg, relation pansement leen en fait, parce que day ñëw pour jéem a fàtt la manqué woon fële, xam nga, wala mer gi mu jëlee fële mënu ko sippi. Donc foofu moom boo fa duggee nga gaañ sa bopp quoi. En plus yow dara leeru la, parce que nee nga da nga jàpp. Donc fii nii boo ñëwaatee di wax ak moom ci affaire de relation, mun na la tegaat feneen, wala au moins mun na nangu sax Après, juste pour utiliser la. Donc pour ça, faut faire attention. D'abord, dañ lay wax ay signes yoo xamante ne peut-être di nga xam ne carrément ci leer na. Pour signes yooyu noonu, man je te conseille benn affaire: doxaan nga ko mu bañ, moom ay déception di la wax affaire yooyu noonu. Léegi yow, n'essaie pas d'être disponible tout le temps à elle quoi, genre tout le temps bu bëggee wax ak yow rek nga nekk fi, wala tout le temps bu la messager nga répondre ko affaire yooyu. Won ko ne yow t'as des trucs à faire, xam nga yaa ngi si yeneen horizon. Et plus sax xoolal, intéressé wu sax si yeneen jigéen. Yaa am gën a boo amee kenn koo xamante ne jege nga ko nii, proche nga nii, nga ko statut, nga génn ak moom yéen ñaar, nga def ay photo ensemble, nga statut ko, nga bàyyi mu xool. Bon, si elle est jalouse, ah, si elle est jalouse, mu taxaw ci loolu di la commencé woon ay signes de ñëw nii, nga xam ne kon lii lu sérieux la quoi. Mais comme nii nii boo ci basé woo, boo waxee nga gaañu de.
Si, oui, da nga gaañ sa bopp kay. Et bon, man bu dee beneen conseil ma la mën a jox, c'est que jigéen yoo xamante ne dañ ñëw di waxtaan ak yow, am na moyen boo mën a xam est-ce que kii day waxtaan pour waxtaan rek wala am na lu muy yëg si man, tu vois. Li nga koy xoolee, c'est simple. Jigéen moom bu duggee si relation, benn si affaire yi muy wër ala li nga koy defal noonu justement mooy bu soxlawee ku ko wéetee, li nga nef di waxtaan ak moom, bu amee yenn problème man si wax ak yow, affaire yu ko metti et cetera. Donc moom bu fekkoon da ngay nekk si relation, leen lu mu bëgg moo ngi koy jël ba pare, mais yow tamit da ngay def la même chose, da ngay def comme si yéen ñaar relation ngeen nekkoon, nga xool leen loo xamante ne doon nga ko bëgg a am. Boo waxtaanee moom ba pare, nga jéem a am lu mel noonu en retour, nga xool réaction. Bu fekkee dafa bañ carrément, nga xam ne non, kii moom dafa ñëw di wax pour wax rek, yëgul dara pour yow, li ngay toog di waxtaan ak moom moo ko neex nii, loolu rek la. Léegi nga xëy ba suba nii mu ne la am naa keneen ku mu nekkal, wala nga dégg ne mu ngi nekk ak keneen. Mais bu fekkee boo ko laajee yenn, mu ngi commencé dafay effort di ñëw si yow, laa mën nga xam ok, peut-être effectivement am na changement buy commencé am nànk-nànk, nga dox ba àgg si relation. Mais bul ñëw rek ne ko pëg non, dama la bëgg ba léegi. Loolu boo ko defee moom rey nga sa bopp ba pare.
Non, cas boobu sax moom mu ñëwaat waxal la ko boobu sax bu gën yow nga wax ko.
Exactement.
Boo waxee moom y a fortement de chance moom ay mu cravaché.
Exactement, mais bon, loolu
Fais attention rek, ah. Bàyyi xel ci li nga wax.
Loolu moom pour mu def ko dina xaw a jafe quand même, parce que loolu lenn loolu ko doon may mooy bu fekkoon moment bi ngeen arrêté waxtaan, tu avais bien fait comprendre que non, man relation laa bëgg ak yow et rien d'autre. Et donc bu ñëwee di waxtaan comme waxtaanu xarit, moom dina comprendre non, yow newoo fi pour nekk xarit quoi. Donc moment boobu moom dina obligé xam ne foog mu ñëw wax la lu leer balaa muy mën a waxtaan ak moom. Mais probablement yéen jotoo leen am loolu, donc ça peut être un peu compliqué. Mais bàyyil xel liñ la wax rek, nga jéem a doxalee noonu, léegi nga am si lu la leer. Léegi boo gisee nag franchement signes yi nga soxla gis yëpp que non, kii dafa nekk pour waxtaan rek, bul forcer naan non pourtant moo ngi li amul, pourtant amul dara, jogal dem bàyyi ko, da lay perdre sa temps.
Exactement.
Kii nee na: salut, man sama gel daf ma daan négliger, man tamit ma téye sama bopp. À la fin mu ne ma nañ kase, ma ne ko ok, accepté. Mu bloqué ma plus de 2 mois. Après mu débloqué ma, di lire samay statut ba si yàgg mu proposé waat ma relation. Bon, dama bañoon si début bi, mais à la fin dama ko mayaat chance. Léegi damay laajte est-ce que kooku bëgg na ma? Bon, fii peut-être avis, sama avis ak bésu coach Khalil dina différent. Man personnellement, je dis que ki nga xamante ne wax na la waaw ba ngeen nekkoon si relation ba mu am lu si jot a daw, c'est que kooku bëgg na la. Ki nga xamante ne bàyyi na la, bloqué woon la, xëy bés débloqué la, ñëwaat, mooy toog na ba xelam nekkaat si yow, donc kooku tamit bëggoon na la. Mais lii leen di nax yéen, c'est que da ngeen jàpp ne jigéen bu la bëggee, yow tamit nga bëgg ko rek, seen relation par force day sotti. Ah, jigéen day bëgg, góor bëgg, mais da ngeen war a def li ngeen war a def pour que relation bi avance. Donc problème bi, ce n'est pas est-ce que moom bëgg na la, problème c'est est-ce que yow ni ngay gérer relation normale.
Exactement, en fait loolu la de. Bon, man à première vue mun naa ñëw ne la bëggul, ah, parce que tu vois, parce que nga jigéen parfois dañ ko tàmm. Dañuy ñëw activer la, dund ak yow benn kii, désactiver la, dem. Parfois y a des femmes yow dañ koy def exprès parce que ñoom loolu leen neex sax kii loo góor. Mais loolu leen neex et souvent ñooñu noonu, bon, je vais pas les juger. Mais li tax ñu koy def, c'est parce que soit dañ leen briser quoi.
Dafa am ku leen gaañoon quoi.
Mais bon, ça cas peut-être bokkul, peut-être kooku bokkul, bëgg na la, mais même bu la bëggee wala bu la bëggul sax, après am fa am lu feeñ loo xamante ne foog nga régler ko, parce que nee nga si biir wax dala doon négliger, après nga teg sa bopp. Donc comment ça se fait, yow tu dois poser cette question, comment ça se fait ngay génn ak nit mu nekk sa gel ba pare négliger la, ba pare yow nga seetaan ko ba téye sa bopp? Donc ça veut dire que booy bi mu dafa da nga ko yombaloon lépp, yaa ngi ko bàyyi si li ko neex. Te loolu noonu bu demee ba ci relation bi nii day low quoi, doxati. En fait boo leen doog a génn, ngay clarifier ay trucs ak moom, genre bugguma lii, lii laay bañ ci relation, lii ak lii laay bañ, lii laa bëgg pour mu avancer. Moom tamit moom nga laaj ko moom li mu bëgg, ngeen def ko. Nga boo leen ko laajee, clarifier, booy nekkee ci mouvement boobu noonu dooy am benn problème. Mais par contre boo ñëwee wax ko dara, après yow li nga bëgg defu ko, nga gis ne carrément baaxul, au lieu nga teel ko wax, teel ko avisé ne ko lii ngay def nii jëmoo kanam, nga noppi naan non, su ma xëyee nañ xuloo, moom muy def lu ko neex, moom elle va se dire que ne kii en fait amul fulla, parce que maa ngi def lii te pourtant daf ma si war a araftu te waxuma la, donc damay def lu ma neex. Donc finalement da ngay toog naa ah kii négligé wu ma, kii est-ce que bëgg na ma, talu ma, nga ne non, bàyyi ma téye sama bopp. Après mu ñëw ne la bloqué naa, mais ñëwaat na, donc peut-être que am na lu mu jot a am si yow. Donc yow fexeel loolu nga récupéré ko déjà présent relation bi ngeen duggaat nii, Clarifier ko nekk carrément dama bëgg maanaam suñu relation jëm fii. Et pour ça faudrait que ñu def lii ak lii ak lii, organiser comme li ñu leen wax rek, plan de base.
Appliqué. Waaw, non, man benn dernier conseil bi ma la bàyyil, c'est que am na leen luñ jàpp si dëkk bi fii, loolu valable, maanaam di nga am problème wala dina def dara, nga toog di si wax sa benn gaañ wala sa benn copain naan la: "Non boo yow daal da nga metti, looy lii garaawul, bàyyil mu sedd." Non, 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 gis nga, saa yoo gisee leen loo xamante ne neexul, jàpp ne la comme benn xeer bu ndaw buñ teg sa kaw. Xam nga benn kase buñ ko tegee nii amul problème, loolu oyof na, mën nga ko antal dem. Mais buy beneen ñëwee, beneen ñëw, muy yokk di yokk di yokk, day dem ba di sonko, da ngay xëy ba suñu teg benn rek nga ne këppët wàcc. Loolu mooy moo lay dal si relation aussi. Boo gisee leen loo xamante ne neexu la wala loo xamante ne d'accord si, lu mu sew sew sew, waxuma nga xulloo si de, régler ko. Régler jarul muy xulloo, jarul mer di si am. Régler mooy nga jël nit ki toog wax ak moom, nekkal lii ak lii d'accord ma si parce que lii, tu vois, lu sew loon rek dama la koy wax pour mu bañ a continuer suñu relation ma yow mën a normal, tu vois. Sur le champ bu dara amee si tànga-tàngaay bi nga koy régler, parce que benn nga teggi benn 1 kilo def nii sànni moo gën a yomb nga bàyyi 1 kilo di accumulé ba nekk 50 nga bëgg ko teggi après. Non, non, day métti, peut-être même doo ko mën a teggi, seen relation jaar fa yàqu. Donc par exemple bi mu lay ignorer noonu ngay wax, mais ignorer mën na doon par exemple déggatoo koo xam te ne nga dégg chaque jour, nga xëy bés am benn jour, journée bi yëpp déggoo, mais sur le champ kooku waroon nga ko oo wala nga message wala nga def ko signe lu xew, dégguma la, xam problème bi lan. Bu fekkee dana non daf ma daa dama toog rek, nga ne ko: "Mais lii jëmul kër, en fait maa yow dañu nekk si relation, lu mu bon boobu war nañ mën a déggante au moins, ma xam ne yaa ngi si jàmm", tu vois. Loolu boo ko defoon par exemple fi ngeen àgga nii, peut-être du leen si fekk. Donc il faut régler les problèmes en même temps que muy xew, et puis il faut te faire respecter quoi. Bul masa nangu irrespect, loolu moom bu la ko dara jaral, bu ko ñàkk a gëmee wala quoi que ce soit ba mu lay def yenn nga naan noo garaawul booy bi wu foog ma garder ko moo tax. Non, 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 sa dignité moom c'est la base. Boo respecté wu sa bopp, du la respecté moom, te bu la respecté wu, seen relation du dem fenn.
Moom loolu lay wax toujours de, loolu lay wax toujours te moom lay répété waat. Saay yéen yéenay diriger affaire bi, nga da ngay gis benn affaire muy def, nga gis ne carrément lii baaxul, bugguma lii, te bu continuer day yàq lii, nga noppi si. Non, bés bu yàqoo, franchement bul ñëw naan lii yàqu na, lii solution quoi, parce que solution mënu nga ko def mooy la nga teel ko lii jënti loo gis muy dem te jëmu kanam fàtte ko. Waxtuma na nga nekk ki nga xamante ne mooy sa copine, yow mooy sa copine di la négliger, yow nga ne non kii mu ngi may négliger, loolu waroo sax egg. Il faut planifier les trucs au début, parce que boo demee ba si digg relation bi après nga bëgg ko fa taxawal, day métti, parce que bàyyi nga am na loo ko taamal ba pare, après da ngay ñëw sax mu naan la saa yow doo sama jëkkër, amoo droit. Après wax ji bëri, ça va dégénérer. Donc da nga koy teeloo si njëkk bi, du doon sax loo xamante ne day métti, mais juste que saa yi bëgg nga ma, bëgg naa en fait et que suñu relation dafa war a egg fii. Bu egg fii, faudrait que nga def lii def laa, mais xam nga nag man carrément la man, bon, nit laa, góor laa, mais lii bëgguma ko, lii ak lii bëgguma ko. Moom tamit pareil quoi, ngeen waxtaan si, après forcément ngeen trouvé accord, ngeen dem sans ça moom saa yi nii rek lay mujjee.
Exactement. Ah non, guy bu sax ba jël yoonam moom mënoo ko jubal, da ngay sonal sa bopp. Bien, léegi commentaire yi la woon, question yi la woon tey. Boo amee question, bàyyi ko si commentaire yi. Lundi Incha Allah.
N'hésitez pas. Ngeen like, partage vidéo yi sama gars yi.
Sa réponse yow. Jaajëf.